الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله بالغمة. أصلي وأسلم على سيد الوجود وسبب في كل موجود، وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk julli yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ci Alquran ne alaa bi dikrillahi tatmainul qulub. Yàlla wax na ci Alquran, léegoo léeg da ngeen dem ba tiit, léegoo léeg da ngeen dem ba jaaxle, léegoo léeg da ngeen dem ba stress. Mu ne lan mooy réparer loolu yëpp? Mu ne alaa bi zikrillahi tatmainul qulub. Yàlla moo génnee ordonnance bi. Mu ne maa ngi leen di bindal ordonnance, yéen ñi nga xam ne tiit ngeen, yéen ñi nga xam ne am ngeen stress, yéen ñi nga xam ne jàq ngeen. Kan moo bind ordonnance bi? Yàlla. Mu ne lan ordonnance mooy lan? Mu ne ngeen tudd Yàlla. Alaa bi zikrillahi tatmainul qulub. Alaa bi zikrillahi tatmainul qulub. Nee na ku ngeen yaakaar ne mooy régler seen problème ku dul Yàlla rek, yéen a ngi nax seen bopp. Mu ne lu leen jaaxal, lu ngeen mënut, lu lott nit ñi, man Yàlla dara lottu ma. Moo tax ordonnance bu la Yàlla bindal la, boo xam ne Yàlla xam na ne feebar bi mënulaa ñàkk dal, na nga ko bàyyi xel. Ñuy seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, bu ñu war a jaamu ci dëgg lu dul Yàlla. Ñuy seede ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko yónni, waaye bi mu ko yónnee wax na lan moo tax mu yónni ko. Lan moo tax mu yónni ko? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na yu bëree bëri, waaye Yàlla lan la wax? Yàlla ne nag wa maa arsalnaaka, envoyé wu ma la illaa rahmatan lil aalamina, lu may nga nekk yërmaane. Nekk jullit ñi, mu ne ko non, non, non. Nekk doomu aadama, mu ne ko déedéet. Wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Yónni naa la pour nga nekk yërmaane pour lépp lu ma bind man Yàlla, nit ak jinne, ku gëm ak ku gëmut, lépp illaa rahmatan lil alamin. Parce que aalam bu ñu ko waxee, lu dul Yàlla rek yaa ngi ci biir aalam bi. Suñ ne monde, lu dul Yàlla rek yaa ngi ci biir. Yàlla na ne ko li tax ma yónni la mooy lan? Mooy wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Ñuy julli di sëlmal ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne Yàlla wax nañu ci Alquran ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Su ngeen di jël exemple, jël leen ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran mooy wax ak yow, bàyyi sa xel. Nee na booy roy, royal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booy wax, xoolal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nga waxee noonu. Booy jëf aussi, fexeel nga roy ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yéen jullit ñi, seen exemple bi gën a mag ak ñu dul jullit sax mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que am na ñu dul jullit di gëstu taarix yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci orienté wu, di am seen soxla. Ñu jàng ajuma bi passé alxikma. Alxikma lañ jàngoon. Li gën a am solo ci mbir mi, boroom xam-xam yëpp delloo ko, moo ne xikma bu ñu ko waxee firi yi bëri na, waaye rek da ngay gis ne xikma mooy Alquran, ndax ci moom la Yàlla wax ne képp koo xam ne Yàlla jox na la xikma, jox na la iw bu bëree bëree bëri. Wa man yutil xikmata faqad uutiya xayran kathiran. Ñu ne xikma ak xam-xam duñ benn. Pour ñu finir leçon bi ñu mujj a passé, xam-xam mooy loo xam ne jàng nga ko, dëgg la, maîtriser nga ko, xam nga ko, waaye nag soo koy utiliser, boo koy jëfandikoo, ci la xikma bi di feeñ.
Jàng xam-xam bi dëgg la, mokkal nga ko, waaye noo ko jëfandikoo? Waxtu yi nga koy jëfandikoo nag, ci li ñuy xaal ndax est-ce que kii lim jàngoon bi mu koy pratiquer ànd naa xikma wala àndut ak xikma. Su àndut ak xikma nag, jarutoon ngay sonn di jàng di sonn sa bopp. Al xikma mi ngi feeñ ci koo xam ne ñi muy jëflanteet, niveau buñ mën a am rek, moom dina jëflante moom ci niveau am sans niveau yi muy jëflanteet. Maanaam koo xam ne mën naa jëflanteeg ñëpp, bu laajee sedd mu sedd, bu laajee tàngal mu tàngal, bu laajee, bu laajee, bu laajee, bu laajee. Moo tax mu ne borom xikma dëgg mooy koo xam ne dafay jëflanteeg nit ñi ci jikkoom, pas ci jikkooy nit ñi. Islam mooy nàmm sa xel. Jàng nga oto, mécanicien nga, ber nañ la, am nga garage, léegi nag am nga xam-xam bi, nit ñaa ngi ñëw, mais nooy jëflanteeg ñoom? Est-ce que ci biir jëflante bi xikma am na ci? Est-ce que nit ñaa ngi ñëw wala nit ñaa ngi delloo ko? Lii loi la, sa loi, sa droit may na la ko, waaye boo ko defee problème am, boo ko defee nangam. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel si xikma nooy def ba génn ci? Est-ce que ñëpp ñoo mokkal test yi? Est-ce que ñëpp ñoo xam li nga bëgg a def? Ana xel mi? Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëri na lu mu reculer ci loo xam ne droit am la, waaye lu tax mu reculer? Ragal? Non. Ñàkk a xam? Non. Ñu ne ko lu tax nga reculer, sang bi? Parce que mu ne maa ngi bëgg a jëfandikoo sama xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw na ci Màkka, am droit aj, am droit wër Kaaba gi, ànd ak ay saxaaba yu am doole. Ñu ne ko permettre leen nga, te ñi ko aaye interdit Kaaba gi moomuñ Kaaba gi, ëppuñ ko ci doole. Waaye jàngal nag li la Alquran wax ne exemple bi gën a moom Yonent, lu tax mu reculer? Réew ngi nii, war naa ko mën a laaj, am naa possibilité pour laaj ko, waaye gis naa ne maa ngi déranger nit ñi, maa ngi mën a reculer naa. Parce que lu tax? Parce que sama peuple la ngi nii, nit ñi seen bopp lañ bëgg. Am na ñu bëri ñoo xam ne bëgguñu réew mi, seen bopp lañ bëgg. Moo tax yow yaa war a xam yow yaay kan yow. Moo tax maanu dafa am solo. Maanu ci lan? Maanu ci loo xamul, ci xarañ la bokk, ci xikma la bokk. Boo nekkul baykat, jarul ngay dem ci tool bi. Soo nekkul téer, jarul ngay dugg ci yére yi, bàyyi ko téer yi. Ñu dafa am ñoo xam ne seen environnement moo laaj loolu. Yàlla moo wax ci Alquran, mu ne am na ñoo xam ne seen mbir yëpp mooy lan? Mooy lahwun wa laibun wa zinatun wa tafaaxurun wa takaasuru fil amwali wal awlaadi. Yàllaa ko wax, nee na am na catégorie boo xam ne seen mbir mooy lan? Mooy xëccoo, mooy xeex, mooy saagante, mooy ëppante daraja, mooy jaayante doole. Mais yow soo fekkee da ngaa bañ a takk huile keñ, bul dem ci garage, bokkoo ci yow. Moo tax Alquran di la wax ne xoolal li ngay gis, loo ci déggee, xoolal wax yi ñuy wax, loo ci déggee. Alquran mooy naamu sa xel. Kii génn na tuumaal kii, sàccee ngi nii, sàcc na ay milliards. Kii génn na tuumaal ne kii njaalaw na, ñu nekk ci xuloo, xeex. Alquran yow loolu ci yoon. Wa qaalat al yahudu laysat nasara ala cheyin, wa qaalat nasara laysat yahudu ala cheyin. Yàlla atti na wa hum yatluuna alkitab. Yahud nee na nasara nekkuñ ci dara, nasara nee na yahud yi nekkuñ ci dara. Yàlla ne noonu la, tashabahat qulubuhum, at-tuyur ala ashkalihim taqa. Nee na picc yi niñ nirooyee noonu la ñuy naawanoo. Mu ne picc yi niñ nirooyee noonu la ñuy naawoo, at-tuyur ala ashkalihim taqa. Kooku léebi arab la. Nee na boo xoolee picc yëpp niñ nirooyee rek noonu la ñuy naawanoo. Moo tax islam di la wax ne la boo duggee ci loo xamul rek juum. Lu nekk rek am na lu mu laaj. Pour nga mën a defar oto nag, il faut nga takk huile. Pour nga mën a defar oto, il faut nga nekk ci garage yi takk huile. Kon ku la wax ne la mën ngaa mën a defar te doo takk huile, daf lay wax lu ko neex. Moo tax islam di la orienté yow ci lan nga war a dugg ak ci lan nga war a dugg yow. Mu ne bu xëccoo amee rek ci mbir yow maîtriser wu yow, reculer yow. Sëriñ si li ñu mën a wax mooy Alquran, sëriñ si li ñu mën a wax mooy jàmm, sëriñ si li ñu mën a wax mooy jotali leen Yàlla wax. Waaye Yàlla joxul kenn et mu téye nit ñi di leen dóor wala di leen forcer. Laa ikraha fi diini. Laa ikraha fi diini, qad tabayyana rushdu min al ghayy. Yàlla nee na leer leer na, maanaam dëgg leer na, jub leer na, waaye caaxaan tamit leer na. Bii leer na, bii leer na. Yow nag yaay seet ban ngay choisir topp ci, ban ngay choisir topp ci. Alquran mi ngi lay jàngal ci làmmiñ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne la man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Mu ne képp koo xam ne gëm nga Yàlla, man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri Ba gëm nga ne audience bi dana taxaw. Ñu bëri gëmuñ ne audience bi dana taxaw de, yowmul axira. Ñu bëri gëmuñ ne bés penc dana am. Ankañ dana am. Yàlla nee na mooy bés bi nga xam ne yowmul fazail akbar. Nee na mooy bés bi nga xam ne nijaay dana daw jarbaat, jarbaat dana daw nijaay. Yawma yafirul maru min axi wa ummi dana am. Nee na bés boobu la ñuy xam ne ci lay taxaw ni li manil mulkul yawma, kenn du tontu. Illaa rek seen dañuy taxaw rek ba tànk yi di kott. Yàlla mu ne lillaahi waahidil qahaar, tey man maay buur tey. Lillaahi, Yàlla mu ne ku xam bés boobu da nga xam li ngay def ak jaamu Yàlla yi. Ku xam bés boobu doo sonal nit ñi, doo doxee sa autoritaire, doo def abus de pouvoir, lu ma neex ma def, lu ma neex ma dindi, lu ma neex ma nangam changé. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay wax ne ñu ngi ci réew moo xam ne dëgg-dëgg sa jaam yi sonn nañ. Ñu ngi ñuy utiliser nu mu leen neexee, ñu ngi ñuy perturber, ñu ngi ñuy jaay doole, ñu ngi ñuy def yoo xam ne dëgg-dëgg du loi boo xam ne xel sax nangu na ko, sàkka loi boo xam ne ay nit ñoo xam ne ñu xelu lañ ñoo koy teg ci jaamu Yàlla yi. Kilifa mën naa toog ci kaw xamul li xew, waaye boole ñoo xam ne rek, lu leen neex ñu def suñ kaw. Bu leen neexee ñu dóor, bu leen neexee ñu saaga, bu leen neexee, bu leen neexee, bu leen neexee. Parce que lu tax? Parce que xamuñ ne am na bés boo xam ne mi ngi ñëw, te xamuñ ne Yàlla mooy ki nga xam ne, innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun, an yaqula lahu kun fa yakun. Moo tax boo xoolee pays yu màgg yi, pays yu développé yi, loo màgg-màgg comme tout le monde rek, amoo lu may sa salaire, amoo lu may sa poste, waaye li ngay gis di jàkkaarloo moom, da nga xam ne lii dëgg-dëgg ëppal la. Kii sénégalais la, yow sénégalais nga, waaye këram a ngi nii, juróomi 4x4 mi ngi ci, 1000 mètres carrés mi ngi ci, mi ngi dagg lu ko neex, kum neex mu jàpp tëj, kum neex mu jàpp nangam, sama fu nangam, parce que lu tax? Parce que mu ne man maay politicien bi. Sénégal dafa dem ba nga xam ne politiciens yi dominé nañ ku dul politicien, amal mbooloo rek, lu la neex nga def. Parce que lu tax ñu ne parce que borom mbooloo la. Bu téléphoné ñu jël si la, bu la bëggee jàppalu jàppalu la, bu la bëggee dóorlu dóoru la. Parce que lu tax? Parce que am na doole. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan di la wax ne ñi ngi ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanoon ci xaswatu Badri nga dimbale ko, ci xaswatu Tambuur nga dimbale ko, ci xaswa yu bëree bëree bëri. Ñu ngi lay wax ne la yow yaa gën a xam, ñaari kuréel ngi nii, waaye ñaari kuréel yëpp ñun gëmuñ leen, parce que xam nañ ne dañuy nax rek. Nee nañ américain ak marocain, quin quin yëpp benn lañ. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay wax ne la li ñu ñor mooy lan? Li ñu ñor mooy Sénégal. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu dimbale. Li ñu ñor mooy sénégalais yi. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla bu leen teg fitna. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu musal ci xeex. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu musal ci fitna. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla boo ñu xiir ñoo xam ne dañuy ñëw nañu dem leen ngeen xeex. Est-ce que yaa ngi bàyyi sa xel? Ku toog léegi ne la demal nga xeex. Yaa ngi am bakkan, am yaay, am papa, am nangam, mu ne la ñëwal nga xeex. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu teelu suñu xel ba ku ñu wax nañu demal nga xeex, ñu ne ko noonoo, xeexuñu. Wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman. Innocent yi ñu réer ñi, bu ñu demee ba ne la demal nga dóor, demal nga xeex, demal nga reyante, Yàlla ñu Yàlla may ñu am matière, am fit, wax suñ tontu wax lan? Non, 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 xeexuñu. Ya Allahu ya Rabbi, yaa am doole, yaa am kattan, yaay not, yow mi nga xam ne yaay qahaaru, yaay jabbaaru, yaay mutakabbiru, yaay azizu. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay dénk Sénégal, Yàlla ñu may xitaamu misk, Yàlla ñu may bardan wa salaaman, comme na nga ko mayoon Ibrahima, ñu sànni ko ci safara, ci sa xam-xam, ci sa doole, nga ne safara bi seddal. Sirru boobu mi ngi ci yow ba léegi, Yàlla nañu ko may ci Sénégal. Am na ñu bëgg a dugal Sénégal ci safara, Yàlla boo ko nangu. Ñu ngi lay ñaan ci barke sirru bi nga defoon ci suuratu, ci Ibrahima, Yàlla nga ko def ci Sénégal. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nga yëkkati suñ koom-koom. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nga yëkkati suñ xam-xam. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nga dimbale suñ gouvernement Sénégal. Yàlla nga leen may xel, Yàlla nga leen may jub, Yàlla nga wan leen yoon wi nga xam ne ci li ñuy mën a teeree gaal gi, ci tefes boo xam ne tefes yi jàmm lay ne, ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci barke ajuma ji. Wax nañ ajuma ri nangu Yàlla, surtout fi imaam bi di toogee, na ngeen ñaan te bu ngeen fàccee ñaanal réew mi ñu mujj ci jàmm bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة.
أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه، وثنى بالملائكة قدسي، وثلث بالمؤمنين من جني وإنسي، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي.